Mbokk yi, ñu leen di dalal jàmm ci journal du Magal. Journal du Magal bi ñuy door rek wàlli wër gi yaram. Région médicale bu Diourbel jël na motukaay yëpp ndax xew-xew diine gi dafa tombeek mbas mi, maanaam pandémie Covid 19. Leeral yu docteur Mamadou Dieng di médecin chef bu région de Diourbel.
Volet bu njëkk bi mooy communiquer sur les mesures barrières. Fexe aussi kër yi nga xam ne day dajale ay mbooloo, surtout kër yi wër jumaa ji ak jumaa ji aussi, ñu fexe ba nit ñi ku fay dugg takk masque. Ba pare itam ñi nga xam ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma te yor jumaa ji, ñu waxtaan ak ñoom ba ñu mën teg ay dispositifs pour aar nit ñi fay ñëw. Ci wàllu wér-gu-yaram nag, ci kaw fajoog yooyu, fexe nañ ba def ay test rapide, maanaam ay test yoo xam ne képp koo xam ne sa yaram sutante na, ñu njort ci sa yaram feebaru mbas mi, ñu mën ko saytu saytu bu gaaw boo xam ne du jar ngay toog di xaar résultat analyse bi. Loolu moo tax ñu jël ay test rapide yóbbu ko ci ay bërëb, fexe ba képp ku ko yittewoo ñu mën a fexe nga jote jote bu jàppandi. Ñu fexe tamit dooleel laboratoire yi nekk ci biir hôpitaux yi ak centre de santé yi ngir test yooyu ñu mën ko fa def. Ci wàllu tamit faj mbas mi, am na lu ñuy wax centre de traitement bu nekk ci hôpital Matlaboul Fawzeyni. Centre boobu dinañ fa yokk ay médecins, gën ko dooleel, gën a yëkkati jumtukaay yiñ fay def. Dinañ aussi dolli limu médecin bi fa nekk. Leneen li mooy hôpital Diourbel dinañ fa def benn centre bu ñuy faje wàllu mbas, ndax comme ni ngeen ko xamee, région bi CTE bi Touba la nekkoon. Leneen li nag mooy wàllu surveillance épidémiologique. Surveillance épidémiologique mooy saytu bi nga xam ne su mbooloo dajee fenn war nañ ko saytu mbooloo mi ngir benn feebar boo xam ne day law bañ a juddoo ci daje yi.
Bañ feebar bi law loole itam moo di bëgg-bëggu syndicat professionnel du transport routier. Ñooñu dañoo woo sax chauffeur yi ngir ñu sàmmonteeg geste barrière yi ngir bañ a lawal lii di Covid 19 bi jamono màggal gi. Ñu ngi yëkkati yooyee kaddu bi ñu demee ziyaare ji xalif général des Mourides. Secrétaire général bu syndicat bi, Fallou Sam, ci micro Marema Diop.
60% de l'activité du Magal de Touba, chauffeur ñoo koy def. Ñooy indi ceeb bi, ñooy indi nag yi, ñooy indi xar yi, ñooy indi ginaar yi, ñooy indi lépp lu waay di jëfandikoo fii ci Touba. Waa lu tax ñooñu war ni yàcc ci ginnaaw, du ñu ñëw waajal màggal gi ci anam bu mucc ayib? Mooy ñu am ak dal ca xam ne lu waay liggéeyul ci at doo ko liggéey ci benn bis. Nan ko xam fi màggal gi tombeel la. Kenn ku ne xam na ni dafa am lu ñuy tudde mbas, wopp ju ne ci réew mi. Ñu am ay ndigal yu nu war a sàmmonte ci kaaraange. Tax na ñun jël nañu 3000 ci ay masque SNTP ci ndigalul suñ secrétaire général, fas ko yéene 1000 bi jox nañ ko xalif général léegi ak 300 gel hydroalcoolique. Dinañ jël 1200 gel hydroalcoolique dimbalee ko sunu mbokku chauffeur yi nekk fii nga xam ne ñooy assurer transport urbain bu Touba. Comme ni mu ko waxee, fexe ba apprenti yi nga xamante ni ñooy yóbbu nit ñi ci quartier yi di dem ak a ñëw, ku ne am gel booy yor ak chauffeur ñu di ci mën a laal. Sàmmonteeg ba chauffeur bu nekk ci biir Touba mën a am benn masque wala soit ak apprenti bi. Loolu moo tax ñu ñëw tey ngir participer ci lii nga xamante ni mooy waajal.
Dem ba ca Touba, dawalkatu saret ñoom ñoo nga ca yoon wa. Babacar Diouf daje na ak ñoom ca Bambey.
Ñëpp jóg wutali Touba. Charretier yi nga xam ne ñoom ñooy transporter nit ñi ci biir de barab bu sell ba tamit lu ni mel la ñu def. Fi mu toll nii ñu ngi ci yoon wi di toog nag di noppalu yenn saay ci dëkk bu mel ni Bambey. Ñenn ñu ñu fa fekk nee nañu daal mbir mi day dox bu baax saa yu ñu demee Touba.
Ah, yenn saa yi mën nga am ay 200 yooyu wala 250.
200 1000.
Wala 100. Waaw.
Li ñuy am am na solo, wante ren nag situation sanitaire bi tax na ñoom nee nañu dinañu def lépp lu kër docteur wax ba duñu wën a joxe coronavirus.
Waaw, day takk masque quoi. Day takk masque kay. Waaw.
Wante teewul ñuy ñaawlu yenn conditions yi nga xamante ni moom lañ leen teg saa ñu nekkee ci barab bu sell boobu.
Touba moom dañuy am jafe-jafe parce que dañuy dem foofu ñu takk ñoo ay ticket ay 4000, ay 5000, te xam nga loolu moom boo jógee fii ak voyage bi nii te boo yóbbee foofu tamit mooy loolu. Doo dem di ko bàyyi mbaa nga dem di lekk bàyyi ko, comprendre nga li ma lay wax. Voilà, te loolu moom seer, loolu daal côté boobu ma laal day seer côté boobu quoi. Policiers yi tamit ñu wàññi seen doore yi quoi, parce que doore moom xam nga kenn waxuñ ko kenn.
Fi ñu toll nii nag ci Bambey dinañu doxaat fan pour mën a yegg Touba, wante balaa boobu ñu ngi toog di noppalu. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ngeen déglu journalu magal bi ci rajo Futurs Médias.
Denrée de base yi, maanaam denrée de première nécessité, li ñuy jëfandikoo ci dund gi, du ñàkk jamono ji magal bi ca Touba. Marché ba approvisionné nañ ko bu baax a baax. Loolee ki ka xamle moo di directeur du commerce intérieur Oumar Diallo, ne daañu def lépp itam ba ñam bi ñi nga xamante ne ñu ngi koy jaay du am benn jafe-jafe, mu di ñam gi nga xamante ne nit mën na koo jëfandikoo. Ñu déglu directeur du commerce intérieur Oumar Diallo.
Ñu veiller à ce que produit yi, maanaam li nga xam ne moom la nit ñi soxla comme denrée de première nécessité, mu nekk fa mu doy, ba pare ñu jaay ko ci prix boo xam ne prix bu sell la. Beneen objectif bi mooy que ni ñu wàcc ci terrain bi pour que produit yi nga xam ne ni moom la ñuy jaay, produit yi, date yi, date de péremption yi mu baax, maanaam produit yi mu sell. Maanaam léegi contrôle de qualité moom la ñuy def ci terrain bi pour que lépp lu ñu fekk ci marché bi loo xam ne ni produit bu yàqu la, bu baaxul la wala bu conforme la, ñu retirer ko avant le màggal. Voilà, déjà démb man demoon naa Touba pour ça, pour lancer opération yi. Mobiliser naa fa ay équipes yu bëri, ñu ngi ci terrain bi. Te déjà man balaa may génn Touba rek amoon naa ay saisies yu bëri yu ñu jotoon def au niveau du service départemental de Mbacké. Waaw, xam nga Touba ñun dañu am ay repères, ay statistiques yoo xam ne ni dañ koy basé. Par exemple dañ naan ci màggal, période màggal Touba bi, daanaka li ñuy consommer weer ci Sénégal ci denrée de première nécessité wala Dakar bokk, moom la ñuy consommer ci période màggal de Touba bi. Boo ko jëlee ceeb bi par exemple, boo xaymaa ni que consommation nationale Sénégal 75 000 tonnes la, mais boo ko ramené à la proportion li ñuy wax de Touba, di nga nekk entre 10 000 et 15 000 tonnes. Te déjà démb rek bi ma fa demee, la ma fa fekk ci benn marché rek, mooy marché Ocass, mat na 5000 tonnes ci ceeb, ak lii ñëw ak li nga xam ne jotagum na génn, nit ñi jënd ko déjà. Donc boo ko agrégé stock yi, da ngay xam ne que lii mu ngi fa. Fekk nañ fa aussi suukar bu takku 1200 tonnes. Fekk nañ fa aussi 18 000 bidons dëwlin yu 20 litres, ak soble boo xam ne ni takku na, plus de 300 tonnes soble mi ngi foofu, ak 150 tonnes pomme de terre. Loolu dalal na suñu xel bu baax.
Omar Diallo, directeur du commerce intérieur, nekkoon ganug RFM matin. Noonu la ñu jeexalee journalu magal bi. Di leen jaajëfal, di jaajëfal Abdoulaye Diop ak Yacine Pouye. Abdoulaye Diop féete woon ci xarale gi, Yacine Pouye ci digital bi. Jërë ngeen jëf.